Xel, xalaat ak xol. Dama bamtuwaat ko: xel, xalaat ak xol. Boo mënee fexe ba ñoom ñett mën a ànd, c'est benn bëgg-bëgg ànd, boo nee asamaan si tawal mu taw, ndax yàllaay bu boobaa yàllaay delloo ziar Ibrahima, bu boobaa yàllaay jëf ci yow, ndax lépp fréquence la. Waaw, ñaata nit ñoo mën a toog contrôler seen xel? Mënut a nekk. Da ngay taxaw sa xel, man leen koy faram fàcceel ngeen xam li may wax. Xel doomu aadama bu xëyee suba ba ngoon, y a des milliards et des milliards de pensées qui traversent son esprit. Xamu ci buñ bojjeek buñ boxam. Boobu mooy première chose boo war a régler. Boo mënee fexe sa xel ak sa xalaat, xel mi nga xam ne day faram-faram gauche droite, xel mi ak xalaat yi duñ benn. Sénégalais loolu lay jaawale, yaakaar ne xel ak xalaat benn lañ. Déedéet, duñu benn. Xel mi mooy xëcc xalaat mi, te mën naa leen wax si ñoom ñaar bala ci yàlla njëkk a sàkk. Kooko laaj ci isaa si ne xamuñu ko. Ñu ci bëri ci ñoom dañuy sóob rek, moo tax mbir mi gëstu la ak mayu yàlla. Xel ak xalaat, koo ci laaj bala ci yàlla njëkk a xalaat sàkk, xamoo ko. Ku ko xam na ko bind. Ñu bëri ci yéen xamoo leen ko. Te nit ki ku nekk da nga cee war di xalaat. Xel ak xalaat, lan la ci yàlla njëkk a sàkk? Laaj naa leen ko avant ñuy continuer. Wala ngeen dem laaj ko seen ustaas, wala ngeen laaj ko seen ñi nga xam ne dañoo gëm ne ñoom ñu ngi ci diine, wala ñu ngi jaamu yàlla, wala ñu gëm nañ yàlla, xamuñu ko. Ba pare nga ne da ngay dëgmal ut àdduna, ut yàlla, doo am dara, da ngay sonal sa bopp, parce que li gën a basique ci yow xamoo ko. Li gën a basique ci doomu aadama bi nee na xamu ko, ba pare nee na moom mooy waar nit ñi quoi. Kii nee na xel, soo amul xol doo xalaat, ku amul xel doo xalaat. Ok, kon lu jiitu? Gars yi wax leen à vos claviers, xel ak xalaat ban moo jiitu? Man de maa ngi déglu, am na ñaar ñu njëkk wax ne nee nañ xel. Ok, maa ngi déglu gars yi, xel ak xalaat, may leen ma waay 44 ngeen tapoté waay. Kii nee na je pense Cosmos nee na xel. Ok gars yi, ayca bisimilah. Gars yi bisimilah, su ma amatee yeneen ñaari rek ma wax leen. Pello la quoi, dañuy jàppalante rek. Ok, xel. Ok gars yi nee nañ xel, ñu ci bëri xel lañ pour man. Iman arabe la quoi, boobu ko woon ci olof dinaa xam li iman mooy gëm-gëm nga wax. Iman mooy gëm-gëm quoi, mooy sa gëm-gëm. Def naa xaw ma nag arabe. Bon, bu ma waxoon olof Ibrahima moo tontu. So donc entre xel ak xalaat ban moo jiitu? Benn moo réponse wala ñaari réponse rek, après ma expliquer leen, ngeen xool, ngeen comprendre, ma faram fàccee leen lépp. Lii démystifier la rek pour que nit ñi mën a xam, mën a jaamu yàlla, mën a gëm yàlla, mën a gëm yonent bi, mën a gëm diine, mën a xam fu ñu teg seen tànk. Xel, ok, yooyu ñëpp na ngeen xel mooy comme ni ko ñëpp di xalaatee rek. Doomu aadama boo wax xel ak xalaat, mu ne la xel moo jiitu. Waaye léegi xel bu amul, dama ne la xalaat bu amul, ndax xel dina am? Àdduna loo li yàlla njëkk a sàkk mooy xalaat, du xel de. Ma bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax. Xalaat la yàlla njëkk a sàkk avant xel. Waaw, xalaat leen bu baax li ma leen wax. Xalaat la yàlla njëkk a sàkk avant xel, ndax xalaat mooy yàlla, mooy jëmmi suñu borom ci boppam, mooy omnipotence boobu ngeen di omniscient boobu ngeen, mooy les pensées, la pensée. Waaw, mooy xalaat. Léegi nag xel mooy jëmmi machine buy absorber xalaat yi pour mu ñëw. Kon donc xel mooy li nga xam ne mooy jëli xalaat yi. Donc xalaat mooy yàlla, ndax xalaat yooyu ngay jël jëmmal ko mu doon fauteuil yi, parce que xalaat am na ba pare. Fauteuil bi nga gis, oto bi nga gis, existé na ba pare. Nit mën a ñëw am xel di ko mën a wàcce ci xalaat, ci xelam di ko xalaat.
Ba mën koo réaliser, mu dem ci xel mi ba mën ko génne, mu doon un objet. Yéen a may dégg? Francine ba tëddi woo. Donc xalaat a njëkk ci kaw suuf. Yàlla dafa am rek amal xalaat, ndax Yàlla sax ci amul amal xalaat. Yàlla ci boppam dane, Yàlla sax moo njëkk wax loolu, dane ba ma nammee, ba ma damaa am, ñu ne ko Yàlla ba nga amee lu am, mu ne damaa namm. Kon nammeel googu mooy sa xalaat nag moom far. Nammeel gi mooy xalaat bi far, parce que Yàlla ba Yàlla nammee rek xalaat fa la juddoo. Léegi nag xel doogu ñëw. Xel nit a koy am, Yàlla amul xel. Parce que ci xel mi ngi mel ni nga ne oto ak chauffeur. Léegi yow bu ñëwee la entre chauffeur ak oto ku jiitu, da nga naan ma oto. Déedéet, doo ne ma oto, déedéet. Oto objet bi tax nit ki mën a koo dawal la, kon nit kee ko jiitu. Yaa ngi dégg? Dégg entre xel ak xol, entre xel ak xalaat, xalaat yi jiitu xel, ndax xel mooy machine bi wàcce xalaat yi. Kon xalaat yi jiitu. Loolu leer na ci seen nopp, leer na ci seen xol, wala leer na ci seen kii nee na c'est pas clair. Li ma expliqué kay leer nañu la def. Donc bu ngeen mënee am capacité wu récupérer, fexe ba seen xalaat yi ak seen xel mi ak seen xol bi aligné ci benn fréquence ci moment bii li ngay bëgg, waxuma nag parce que nit doomu aadama moo ko bindee loolu, li ngay bëgg boo mënee def alignement boobu, sa xel, sa xalaat ak sa xol aligné wu ci benn fréquence, loo bëgg Yàlla def ko. Ci ñi xam laa de, waxuma nag ko xamul. Waaw, nit moo créé oto, waaw, parce que créé oto xel la woon, non safara, oto xalaat la woon. Li ñaan la ñuy wax moo tax ñu naan ils ont découvert, c'est des découvertes. Ñoom xam nangu nañ nit ñoo tubaab ak a doy waar, nee nañ ñoom nangu nañ ñoom créé wuñ oto de, dañ ko découvrir. Maanaam tey jii ne ñu bëri ci c'est des découvertes, waaw, dañ ko découvrir. Lépp loo gis ci kaw suuf nit créé wu ko, maanaam xelam moom xam na ne au plus profond de moom xam na ne moom créé wu ko. Ci nit ku nangu xam na ne lii ni ça a été, ça lu existé woon te am na te lu ñuy gën a dem ngay xam ne ndekete lu nit créé ci lu nit indil ci kaw suuf rek lu amoon la. Moom lañ wax ne Yàlla sàkkoon, dama leen di wax lu secret bu yéeme, li ñu wax naa ni Yàlla sàkkoon na, Yàlla sàkk na lépp ba pare, mooy xalaat yi. Yéen may dégg, maa leen wax loo xam sax waruma leen ko wax. Li ñuy wax naan Yàlla mit sàkkoon na lépp, sàkk na lépp ba pare, loolu ñu ngi ciy sàkku, ñu ngi ciy ñu bari ñu ngi ciy miin xalaat yi. Xalaat yi am na ba pare, moo tax ba Yàlla nammee dañ ne ko moom dane damaa namm, ñu ne ko loolu namm, mu ne damaa namm amal. Waaw, ba mu nammee amal rek la, loolooy xalaat. Donc tout ce qui est ngay gis ci àdduna ñuy dem ñuy découvrir, ñu découvert. Donc la pensée humaine dañu moo tax ñu ne nit 5% rek la utiliser ci xelam. Ci xelam lañ wax de, dégg nga, léegi lañ wax de, waxuñu le ci xalaatam, ci ay xalaatam, dane 5% la utiliser ci xelam. Donc bu utiliser te mi ngi puiser wu ci ban, ci benn puits. Kon am yi la am yi xalaat yi la, parce que lu fi doomu aadama am xalaat la, muy xaalis sax xalaat la. Yaa may dégg? Ko daf koo gént, waaw, mën na ko gént wala mu xalaat ko, parce que le monde des rêves aussi. Merci Maya, ci nga dugg, bugguma ci woon dugg parce que boobu day gën a xóot, boobu bu na ci def benn sujet, beneen sujet. Le monde des rêves aussi, c'est autre chose, c'est un monde très lu neex, ah, lu neex, lu neex trop. Waaw, le monde des rêves, c'est beneen dund la tamit bu nit war a gëstu xam ko, comme li ma leen wax nii, nga xam ne nit da nga war a xam lépp, parce que Yàlla dalaa bind jox la benn capacité boo xam ne yow boo ko xamoon di nga xam ne ndeysaan ndeysaan Yàlla teral na la. Mais le monde des rêves boobu ngay wax tamit, foofu sax Day firndeel sax li may gën a wax nii mooy éléments yi nga fay gis yëpp, boo ñëwee da nga koy fekk ci dans la vie de tous les jours. Cosmos, merci waay. Boo duggee ci biir, boo duggee ci monde des rêves boobu maya kayaa wax, maanaam looy gis ci kaw suuf yi da nga ko fay gis. Te pourtant boo ñëwee da ngay foog ne yow loolu mooy fan. Loolu da nga war a demander question mooy lan. Merci. Loolu mooy lan? Waaw, nga ñëw yor fa xaalis, am fa jigéen, am fa lépp, nga ñëwaat ci dans le monde réel, gis ne oh, dama doon gént. Est-ce que da nga doon gént? Entre gént ak bii ak dund bi, ban moo ci dëgg? Loolu tamit c'est des questions que tu dois te poser. Loolu tamit nit day dund ba dee ñaan la gént. Bon, yaakaar nañu gént ay caaxaan la. So bëgguma cee sori, nañ ci wax bu ñu demee ba moom jot rek dañ ci wax. Li jot tey mooy ñu wax ci ngeen mën a aligner seen xol ak xalaat ak xel. Xol, xalaat, xel duñ benn. Xol, xalaat, xel duñu benn. Xol, xalaat, xel duñu benn. Encore une fois de plus, bind leen ko: xol, xalaat ak xel. Boo ko jëlee faram-fàcce ko, di nga xam ne bu ci nekk dafa am benn rôle bu muy jouer ci jëmmi doomu aadama bi, te nit ki xamu ko. Yaa ngi dégg? Te la majeure partie des gens dañuy nangu les forces extérieures, les sentiments ou bien la fréquence des autres di émettre, di ñëw di leen affecter ñoom. Mooy nga bëgg effet extérieur yi di la affecter from the outside, mooy di la affecter from ci biti, ñëw affecté la ci say sentiment, ci say feelings, nga feel ko. Anglais doo anglais moo am, moo have the better explanation, moo am. Tey jii nii parfois da ngay sàcc olof, parfois ni mu koy waxee mënoo ko am carrément. Boo nee feelings ak emotions, boo nee feelings ak emotions, da ngay xam exactement ñaari ban moo ban nga war a privilégié. Ak nit ki bu la saagaa, lan nga am? Ndax da nga ko da feelings la. Loolu yow, maanaam yow keneen moo la ko. Feelings mooy lu la nit jox, mooy émotion mooy lu jóge ci yow. Dama bëgg ngeen côté yooyu, ñaar yooyu. Feelings boobu anglais moo ko décrire parfaitement. Olof gisuma ko ci moo ma gësoo. Boo nee ni ngay feel, loolu keneen moo la ko jox, keneen moo la saaga nga feel embarrass, nga comme nga am mu saaga la nga mer, wala mu saaga la nga gis sa bopp. Loolu mooy feelings, mooy nga ni ngay sentir ci moment bi nga xam ne nit ki, maanaam yow nit ñi ñoo la ko def, wala nga seetaan dara mer. Mais say émotion, comme nga jeg ba si yàgg rek am ay frisson, di am loo yëg ci sa biir, loolu yow la. Léegi yow ñaar yoon nan nga koy mën a départager? Xamoo ko. Ñu bëri ci ñoom xamuñu ko. Moo waral parfois ñu yomb manipuler, parce que dañuy jaawale suñu feelings ak suñu émotion. Mooy suñuy yëg-yëg ñaar la: li la nit yëg, li la nit yëgloo ak li nga yëgloo sa bopp. Te loolu li nga yëgloo sa bopp ci ñaar yooyu la tënku, mooy sa xel, xol ak xalaat. Yëg-yëg, loolu muy wax yëg-yëg, yëg-yëg, xol, xel ak xalaat ñoo koy yee, ñoo koy togg. Waaye nag dafa am ñaari sabab. Benn bi yow la, benn bi nit moo la koy, mooy c'est le monde extérieur ñoo lay influencer. Yaa ngi dégg? Waaw. Donc foo bëgg a yegg, foo bëgg a am, loo bëgg a am, loo bëgg a xam, xel, xalaat, xol, fexe leen ngeen liggéey ci loolu. Xel, xalaat, xol, xel, xalaat, xol, xel, xalaat, xol. Parce que xalaat yi, c'est des milliers et des milliards, c'est des milliards et des milliards. Xel mi mooy appareil bi tax nga mën a réguler sa xalaat yi. Xol bi mooy li déclencher bëgg-bëgg bi. Dama bëgg am xaalis, dama bëgg a tekki, dama bëgg a mën a woy, dama bëgg a dàq bëre, dama bëgg a mel nii.
Waaw, loolu xol la. Waaye rafet xalaat la, ñaaw xalaat la, am xaalis xalaat la, oto xalaat la, xaalis xalaat la, kër gu rafet xalaat la. Waaye nag ban xel moo ko mën a taataan ba mu ñëw nga mun koo réaliser mu ñëw ci sa dund? Mi ngi noonu. Donc mën nañu gën a xóotal, waaye bu boobaa day gën a xóot. Sans élément extérieur, l'homme ne prend pas conscience de son existence. Sans les éléments extérieurs, l'homme ne prend pas. Loo bëgg wax foofu? Sans les éléments extérieurs, l'homme ne prend pas conscience de son existence. Yeah, most likely, but am ñoo xam ne dañuy isolé wu di def méditation. Loolu paresse la. Tout personne, ils ont du mérite quoi, am nañ mérite, mais c'est de la paresse, parce que nga wéet mën nga xam lu bari, waaye est-ce que boo dugg ak nit ñi mën nga am? Moo tax sax am na suñu saam mu suñu see wax lu mel noonu, mu ne ki beru di wut Yàlla am na mérite, mais ki nekk ci nit ñi di wut Yàlla moo ëpp mérite, parce que ne ci nit ñi ñu lay tester, parce que boo nekkee en méditation yaa ngi ruu bi nag. Oh, ruux. Waaw, loo bëgg a xam ci ruux, Francine? Ruux moom mooy li nga xam ne moo ëmb loolu yëpp, parce que nee naa la jëmmi doomu aadama bi nekkul lu am. Donc xel, xalaat, xol boobu noonu moo englobé ruux, moom la ruux englobé. Moom la ñuy wax bu deñee ci doomu aadama amatul lu fay ne, parce que loolu yëpp ruu moo ko wër. Maanaam loolu yëpp ñu ngi existé ci biir ruu: xel, xalaat, xol. Moo tax gis nga xalaat, moo tax fi mu toll, moo tax doomu aadama bu transcendé, bu génnee ci jëmm bi rek, day am transcendance, yóbbaale xel mi, yóbbaale xol bi, yóbbaale xalaat yi. Bu boobaa mën a transcender fu ko neex. Bu boobaa day gis lépp, xam ne tout ce qui est pensé existait d'abord déjà. Yaa ngi dégg? Day jot 100% xelam, jot 100% xolam, jot 100% xalaatam, xalaat yi. Moo tax ñu naan àjjana boo fa demee amul, lépp dafay ne, loo bëgg day ñëw, parce que loolu xalaat yi la ñuy wax, parce que tout ça c'est des pensées, hein. Donc la façon dont les gens l'ont expliqué, dañ ko jël expliqué ko parce que ñoom noonu lañ ko comprendre, parce que tamit dañuy wax dëgg, ñu ngi ci 21e siècle, ñu ngi ci l'âge de la lumière. Saay jarul mbir mi, xalaat la rek. Waaw, tout c'est mën na bon, am ñoo xam ne bon, il peut pas, mën nañ bañ a gëm, mais ruux ci la loolu yëpp nekk. Te àdduna c'est pas quelque chose d'extraordinaire comme ñu ko jàppee nii. Ruux mooy li nga xam ne moo ëmb loolu yëpp. Moo tax buñ ko dindee ci nit ki, ci li nit ñi wax, waaw, mais amul séparation quoi pour man. Mais doomu aadama yi ñooy gis loolu rek, jàpp ne nit dafa faatu wala dara, mais jëmm bi, ruux bi ak ñëpp yëpp ñoo ànd. C'est lépp, c'est englobé, xam nga, lépp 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 ci benn kii bi la bokk. Waaw, ruu bi, waaw, ruu bi, waaw, mooy ruu bi. Xam nga ruu nekkul ruu rek pour ruu, déedéet. Ruu dafa am, gis nga doomu aadama bi même bu génnee ci moom day exister di dund ba léegi. Dañu la day am xel, xalaat, mais xel xalaat yi day gën a développé. Loolu lañ wax wala waxuñu loolu? Maanaam ruu nekkul loo xam ne ruu ni jëmmi doomu aadama di dundee lay dundee. Maanaam day conscient. Xam nga damay conscient, nit buy dund day conscient, nit bu am jëmmi doomu aadama day conscient, day am xel, xalaat ak ruux, day am xel, xalaat ak day am xel mi, xalaat mi ak xol bi yépp day nekk ci moom. Waaye bu faatoo, ok, na laa la ko mën a expliquer: xel mi, xalaat mi ak xol bi bu nekkee ci jëmmi doomu aadama, maanaam densité wu xam-xam bi nga xam ne day conscient ci yooyu yëpp day wàññeeku, densité bi day wàññeeku. Mais su faatoo, li ñuy wax faatu bokk ñu ko tuddee faatu, maanaam densité boobu day dem à sa étape normale bi ñuy wax nit 5% rek la mën a am ci capacité bu nekk ci jëmmi doomu aadama bi. Bu jëlee ci bu ruu bi génnee nag, day yóbbaale éléments yooyu yëpp, mais éléments yooyu yëpp dañuy yeewu, dañuy xam, Dañuy am seen 100% capacité. Cosmos bi dañ koy xam, comprendre ko, xam ne ñoom ñoo xam rek bu ma xuutal quoi, di dem ci yenn détail. Xaw ma ndax comprendre nga li ma bëgg a wax. Yaa ngi comprendre? Ok, loolu la quoi. Mooy peut-être xam ñun ñu ñuy tarbiya, dañuy wax ne oh, ruux na nga war a liggéey ruux rek, alors que nit ki ba ne ko ruux da nga ko war a fàccee lan moo nekk ci biir ruu, pour que moom mu comprendre ne li nekk ci biir ruu bu dañee ci jëmmam moo nekk ci biir jëmmam ba muy nekk nit. Bii densité bi dafa wàcce ba moom mënut a jot 100% capacité intellectuelle am. Bu faatoo day jot 100% capacité intellectuelle, mais teewul jë ruuxam fa, xolam fa ak xel yëpp a nga fa ci biir ruu. Waaw, ruu bu nit di dund day nekk ci moom, bu di dee day nekkaat ci moom. Bu nekkee ci doomu aadama bi, capacité bi day wàññeeku, mais bu faatoo capacité bi day gën a yokk. Mooy 100% yooyu ñu lay wax noonu, boo faatoo nga koy jot à 100%, nga comprendre lépp, gën a xam lépp la ñuy wax, nga lépp ngay gën a comprendre. Comprendre nga? Yeah. Comment beneen question après mo wala mu wàcc. Yooyu saa ne xamatal laaya bi ah. Comment beneen question? Bu amul beneen question bu mu bëgg a laaj, bu mu mën a doon, bu ragal. Xaaju guddi lañ nekk, gars yi xale yi tëdd nañ. Waaw, am na ñu ne boo dee ci nga dund, moo tax ñu bëri naan dee amul. Xam nga am na si ñoo xam ne loolu lañ gën a kontaan dund. Man de loolu laa gën a yàkkamti man. Waaw. Comment combattre le stress? Waaw, mooy li ma wax rek, di zikrullaahi bi zikrullaahi, dañ ne ci tudd Yàlla la xel yi di dalee, xol yi ak xel yi ak xalaat yi ci la ñuy dalee. Parce que capacité wu xel ak xalaat ni ñuy dawee di défiler sa xel, boo tudd Yàlla day tax nga mën a vibrer ci fréquence. Ça dépend ci tur bi ngay tudd ah, parce que tamit boo tuddee yaa razaaxu wala nga tuddee yaa latifu, ça dépend. Maam dina permettre yow sa xalaat yi mën a di défiler wu normalement, mais sa xel dina mën a dissocier yi nga bëggul mu ñëw ci sa xel. Parce que li stressé doomu aadama mooy xel mi fu ne lay dem, xalaat bu nekk lay bëgg a dem, day dem France, Sénégal, lu tax awma, lu tax lii. Léegi nag yooyu noonu ay monde la sax bu ma cee dugg, xam nga ay fréquence yoo xam ne day épuiser xel mi. Bu épuiser xel mi nag, xel mi xam xel mi, xel doomu aadama dafa relier ci tous ces centres nerveux. Moo tax après jëmm ji di sonn, nga gis nit ki commencé stressé, di màgget, mu commencé di bijjaaw ak yeneen yeneen yoo xam bëgguma ci dugg. Xam nga day profond bu ma ëpp te nit ñi parfois rek mooy loolu, xam nga rek bu jotagul jotoo ko waragooy wax yenn yi. So donc léegi fréquence yooyu noonu nga sa xel mi di dem gauche droite. Moo tax dañ ñaan doomu aadama ñu bëri bu ñu stressé di xalaat xalaat yu bëri dañuy dof, parce que dañuy dem ba seen xel mi day ñaw ñaw goo xam ne fu ne lay dem, dootuñ ko mën a contrôler di. Te nit ki boo mënut a contrôler sa xel, bu yàggee mën ngaa dof, mbaa mu stressé la ba nga feebar, indi la ay feebar, mbaa mu indil la ay AVC wala yeneen ak yeneen, parce que bu boobaa sa tout sa centre nerveux yi day déréglé wu, ngay stressé, di màgget, di am ay ulcère wala ngay am seere wala yeneen ak yeneen. Parce que seere loolu moo ko indi, stress ko indi, te stress loolu moo ko indi. Xalaat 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 kese la, xel muy xalaat xalaat yu bëri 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 à la seconde. Yow sa xel yi défilé yëpp nga bëgg a dem, fréquence yi vibré sa xel yëpp nga bëgg a dem foofu noonu, xel mi bëgg di travailler ci loolu. Loolu mooy indi, mooy moo tax ñaan wàññi leen seen bëgg-bëgg yi. Nit ki dëgg la, mën nga am bëgg-bëgg yëpp mu ngi sa xel, waaye da nga ciy tànn ñaar. C'est loolu noonu may wax naan xel, xolo, xalaat, nan ngay fexe bañ aligné wu ci benn lii nga loo bëgg am ko. Moom laa doon expliquer sànq, bëgguma xuutal foofu. Loolu leçon la bool ngeen war a liggéey. Man xam naa bu baax li may wax. Donc loolu noonu xaw naa leen ko judd ci xel, xalaat boobu fi ngeen xalaatee. Donc bàyyi leen xel ci loolu, na ngeen di fexe ba dugg ci fréquence boobu noonu, mun a réguler seen xalaat yi ak xel mi, mu bañ a sori, mu bañ a dem gauche droite, fu ne mu dugg fa, pour que li nga bëgg a xalaat kese, li nga fi nga bëgg a onde yi nga bëgg kese mu wër la, ñu mun laa wër. Loolu mooy mun a tax yow sa yoon mën a yomb. Moom la ñuy wax concentration, focus. Bu soo muñ bëggee nguur gi ci Macky Sall, patriote la leen indi focus.
Nguur gi rek, Macky Sall lu mujjee daw, parce que leneen ñoruñu woon. Keneen bu la ñuy wax distraction bu ko nga moo yooyu nga indi noonu, c'est des choses qui sont réelles. Faut pas se laisser distraire par tes pensées. Boo amee des centaines et des centaines de pensées et des centaines et des centaines de bëgg-bëgg, 99% doo ciy réaliser dara. Vous êtes voué à l'échec. Moo tax ñu naan la concentration, focus, target, focus on target. Mooy nga mooy xel mi da nga ko war a jublul ci bëgg-bëgg yi nga soxla mu ñëw sa àdduna. Yaa ngi koy align, nga koy aligner. Bu ko defee, xol bi mooy njëkk a bëgg, mais xel mi mooy euro bi, mooy fusil bi laa bëgg a wax. Léegi target bi mooy xalaat yi. Yaa ngi dégg? Donc buñ aligné woo rek, sa bëgg-bëgg, li nga bëgg, mën nga ko am. Après léegi nag travail lay nekk. Au fur et à mesure nga koy def, da ngay dem ba day nekk ci yow. Moo tax Sëñ Fall doon wax amal mu am. Bala nga ñëw déggoo day tudd wax ji, da ngay tudd de. Sëñ Fall boo ñëwee waxoon ko dara, daan la police, ah policier waaye doon ko waay. Gis nga, ak yeneen am yoo xam bu ay kii la quoi, yoo xam ne ay kii la. Xam nga, c'est que ñooñu dañ ko Yàlla da leen ko defoon ñu am ko naturellement, parce que c'est des élus. La flèche, non, flèche mënut a nekk cible. Waaw, flèche mënut a nekk cible. Flèche mooy l'outil à atteindre le cible, la cible. Ceeg yaa ngi may dégg? Flèche bi mënut a nekk cible bi, mënut a nekk flèche bi. Flèche day atteindre cible am. Moo tax ma ne la pensée mooy la flèche, la cible c'est les pensées. Yaa ngi dégg? Flèche bi nan la mën a fexe ba atteindre cible yi? Parce que les cibles sont nombreuses dans la vie. Xalaat yi, oto yi, xaalis yi, jigéen ñi, ça dépend ku nekk li nga bëgg. Ah, sa cible lan la? Donc ban flèche nga am, ban xalaat bu ñaw nga am pour mën a atteindre cible yooyu? Yaa ngi comprendre léegi? Ceki leer na léegi. Donc loolu kese la. Ah, comment beneen question avant ma wàcc? Merci. Ku am leneen balaa ma wàcc? 2 heures jot na, ma am tëddi pour mën a am tuuti res. Fexe leen ba ma leen di ñaan, bu leen stressé, bu leen stressé, bu leen wori.
Sunlight is a powerful thing.
Lu mu metti metti metti, dalal.
That's why
Xalaat yu bari yi dalay sonal. Waaw, li ñu wax naan waaye saa li may xalaat dafa bari, waaye damaa sonn waaye, parce que loolu mooy sonal xel, te bu ba yàggee rek fatiguement ñu loolu moo ñu màgget loo de. Waaw. Pour ceux qui ont la difficulté de se maîtriser dans un moment de colère, waaw, ça dépend. Nit ki mun na am, mun nga ko gis ni nga yaakaar daa mer, fekk merul, fekk dafa am des énergies négatives yu muy dégager ci moom. Yeah. Comment combattre le stress? Yaa ngi comprendre? Nit mu nga gis mu mer, fekkee day dégager des énergies négatives, parce que parfois il y a des énergies négatives yoo xam ne nit ki moo déggoo li may wax sànq, mu ne feelings la. Am ñoo xam ne seeni émotion la, seeni émotion propre. Xam nga tey jii man am naa ay émotion, samay émotion moom laay émettre ci biti. Kee am ay émotion, mais bu génnee ci moom, ce sera des feelings. Man du ma nangu man samay émotion am in a good mood, maa ngi nekk sama jàmm, nga jël sa xeer ba ma ko sànn, dama ko jël sànnaat la ko, delloo la ko. Loolu la ñuy wax: "Hey bijou, oh bijou, mon amour, maa ngi lay bëgg ba léegi." Mais ci loolu ne yaa ngi comprendre. Donc képp koo xam ne gis nga juju bu mu ñëwee nii, daf maa émettre ay émotion, mooy seen may fleur, seen may kaani xeeñ la ma sànni. Les kaani xeeñ yi ma sànni, c'est des émotions qu'elle m'a envoyé, ses propres émotions. Mais man bu ñëw ci man, feelings lay nekk, parce que ça m'appartient pas, ça les appartient. Quand c'est positif, man damaa war a am garde. Te la majeure partie des Sénégalais amuñu garde. Dañuy ñëw rek yaakaar ne émotion yi leen nit ñi jox, ñoom la ñoo koy émettre, alors que du ñoom, c'est d'autres, c'est waaw, dinaa tëddi émotion ñeneen ñi la. Loolu la ñuy wax, loolu feelings la ko tubaab tuddee, anglais, parce que anglais bi laa gën a maîtriser côté boobu que bu dee wolof yi. Léegi nag bu ma ko bàyyee mu dugg moom, la ñuy wax feelings su nit ki moo la affecté ba yow nga yaakaar ne say émotion la, alors que du say émotion.
Parce que nit ki dafa am ay émotions yu muy émettre moom tamit. Moom la ñuy wax interaction. Quand boo amee interaction ak keneen, da ngeen ni échanger des émotions, mais bu émotion bi boo ko émettre, ça devient des feelings. Boo ko feelings, xam ni nga ko waxee ci olof, maa ngi jégalu, mais bu keneen ki envoyé ay émotion, feelings la. Léegi ñaar yooyu, ku ci nekk si ñun, ñun mënuñu ko dissocier. Moo tax ñu sonn, ñu stressé, parce que moo tax parfois nit ki di bu ko kenn defee dara, mu delloo ko ko, cela ne veut pas dire que ne moom dafa mer. Am ñoo xam ne mer ñu, am ñoo xam ne dañuy mer parce que ils savent pas dissocier. Mais ku mel ni man, mën naa dissocier loolu. Ah, man je m'en fous, man moom lu waay.